Yi gis seen bopp ci biir Sénégal, Sénégal jëm kanam. Boobu waxtu président de la République ni coñcoom lenn la koy jariñ, mooy bépp dossier bi nga xam ni day incriminer ku ànd ak moom, mu jël conc boobu teg ci songu opposition bi, xool nu mu leen di wàññi. Élection yi ñu jëm kon di élection yu am solo. Man mii toog di wax ak yéen, ci seen loxo laa jaar, ci primaire comme ci secondaire. Ci seen loxo laa jaar ci École polytechnique bu Thiès. Ci seen loxo laa jaar bi ma Yàlla maye ci bi ñuy def benn programme officier de réserve, ma dem ENOA def programme boobu. Di gërëm ñi nga xam ni ñoo doon sama instructeur, muy le général Amadou Anta Gaye, les colonels Mathieu Diogoye Sène et Cheikh Gueye, nga xam ni tout temps ñoo doon yóbbu fële àllum kaañ, ñuy def des exercices d'entraînement ak li nga xam ni mooy les fusils d'assaut M16. Yàlla may nañu fii ci seeni loxo ñu def le MBA, def le Black Belt Lean Six Sigma. Loolu ñu boole ko ak sunu expérience industrielle, sunu expérience ci entrepreneuriat, boole ko ak 19 ans yi ñu Yàlla may ci présence politique ak 22 ans yi ñu may ci expérience professionnelle, ni bis naka tey bëgg nañ ko teg ci loxo sénégalais ni. Kon ñoo ngi koy wax fii ci kanamu sénégalais bu ne ak foo mën a ne, ñoo ngi koy wax ci kanamu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ko wax ci kanamu partenaire u sénégalais yi, ni tey jii nii fii ci siège u PRP, man mii di Déthié Fall fas yéene na doon candidat à l'élection présidentielle du 25 février 2024. Bu nu amee seen confiance, taxawaay bu mat sëkk ci taxawaayu chef d'État lañu bëgg am, taxawaay bi nga xam ni da ngay boole ñëpp yamale leen, taxawaay bi nga xam ni doo beddi ñii jël ci attaqué ñii, taxawaay bi nga xam ni day yokk jàmm, yokk booloo, taxawaay bi nga xam ni lépp luy ger, lépp luy yàq du fi am, mais taxawaay bi nga xam ni lépp luy autorité d'État daan ko organiser, daan ko assurer. Bu nu Yàlla defee ngeen def ñu confiance, Sénégalais yi, parce que lépp yéen xam leen ni tamit daanu doon président de la République buy delloo Sénégal li ko Yàlla jox, li Yàlla jox Sénégalais yi ci cër, daan leen ko delloo ci taxawaay. Ndaxte yàgg naay wax ni ngay américain di français ak koo mën a doon, foo mën a nekk, dinaa la jaay ni man sénégalais la ak toute la fierté qu'il faut, parce que jàpp naa ni amul ku gën a fier Sénégal sénégalais, amul ku gën a digne sénégalais. Li am rek mooy wane ka nga doon, te boo leen ma defee confiance, ku nekk ci yéen ka ngeen doon, fu ma taxawee dinaa ko matee sëkk ba ku ma jàkkaarloo ak man xam ni Sénégal Yàlla def na fa ñu baax. Di leen xamal ni boo leen ma defee confiance, dinaa doon le chef suprême des armées, jiite armée bi, jiite gendarmerie bi, jiite force de défense et de sécurité. Di leen gërëm ci seen taxawaay, ci seeni mission yi nga xam ne ñoo ngi koy def partout ci sous-région bi, di ko def ci àdduna bi. Ku nekk ràññee leen ci ñuy de très grands professionnels. Et bu ma leen ko waxee, mën nañ ma gëm, ndaxte Yàlla def na jaar naa ci seen loxo lu muy néew néew. Et foofu ca ambu fort, officier yëpp xam nañ ko, nga xam ni devise bi mooy xel, jom, fit. Bu Yàlla defee ma doon président de la République Sénégal, ngeen def ma confiance, xam leen ni Sénégal ci at yin koy téye, ku nekk dina gis jéego yi muy def, ndaxte lii ñuy wax ni du lu ñuy ñëw pour jàng, lu ku nekk mën a dem vérifier la.
Ci fi ñu jot a jaar, industrie yi ma jot a jaar ñoo ngi fii nii, ñëpp xam ko. Dem leen ngeen laaj fa nan lañ fa taxawee, ban fulla lañ fa indi, bi ñuy ñëw ñan lañ fa fekkoon, ak tey ji nii fan la loolu toll. Kon buñ leen ko waxee, lu nu xam la. Di profiter ci occasion bi di gërëm, di féliciter parti bi yëpp ci taxawaay bi ñu jot a def biir réew ak bitim réew ci opération Kaay Bokk. Analyste yu bare wax nañ ko, nee ñu PRP tey appareil politique bu mag la, ku nekk mi ngi koy wax fu ne. Donc liggéey boobu nit ñi def ci suuf te boolewuñ ci coow lu bare, mu yóbbu leen ci 554 communes yëpp, yóbbu ñu également ci pays diaspora yëpp. Di leen gërëm, di également annoncé fii que ni au mois de mai daanu réunir 500 cadres pour benn séminaire programmatique. Séminaire boobu day permettre bépp Sénégalais fu sa xam-xam màcc ci li nga xam ne ñoo ko bokk, ñu waxtaanee ko, taxawal li nga xam ni ku nekk dina ci gis sa bopp. Mënoon naa toog rek bind programme bi joxe, ndaxte jaar-jaar bi xëy na am na lu ma ci may, wante dama jàpp ni ku nekk ca la mu ne am na lu mu ca xam loo ca xamul, xajal ko ca mu wax ca li nga xam ni dina yóbbu réew mi kanam, surtout réew mi nga xam ni ñoo ko bokk. Moo tax séminaire boobu dina am au mois de mai ci 3 fan. Buñ ci paree, génne programme officiel. Di annoncer également que ni au mois de juillet, incha Allah, daanu def le congrès d'investiture. Wax naa ko léegi bi may tàmbali, ñu bare nee nañu déclaration bi war ñu ko woon defee fii, dafay xat. Wax nañu dëgg ci ku gis li xew ci biti, ku gis lu xew ci salle bi, gis ni wax nañu dëgg, ndaxte Sénégalais yi ñëw nañu, macha Allah. Wante lii déclaration la. Congrès d'investiture bi, ni ngeen ko bëggee, daanu jël stade bu mag a mag, Sénégalais bu nee biir réew ak bitim réew ñëw fekke ko, ñu mën waxtaan ak Sénégalais yi. Di gërëm encore une fois, di sant kilifa yi fi toog yépp ci seen déplacement bi ngeen def, gis nañ ko. Kilifa yi woote yi bëggoon ñëw te am xat-xat yegg si wuñu, gis nañ ko. Di gërëm, di sant bu baax kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ni ku nekk ci ñoom woote nga wala yabal nga yónnee ay ñaan, wax ni nga àndee ci bis bi, wax tamit ni nga jàppee ci bis bi. Di gërëm, di sant, foofu laay daanele, le président de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi, mi ngi nii toog, di le ministre d'État Habib Sy. Bu ma ko gërëmee, gërëm naa képp kuy leader yu Yewwi Askan Wi. Ku nekk xam na ni man maa doon mandataire national bi, fa laa nekk, ñu def fi liggéey bu mucc ayib, ay xarit képp nekk fa, ay mag ak ay rak, ñu bëgg Sénégal, ñu bëgg avancement wu Sénégal. Nga gërëmal ma leen ñoom ñëpp, ziaral ma leen, te wax ni ñoo ngi continuer tey plus que jamais di def suñu ancrage ci Yewwi ak lu koy dooleel, mais aussi di liggéey luy gën a dajale opposition bi, mu doon benn say pour mën a jàkkaarloo ak lii nga xam ni moo fi nekk. Kon mbokku presse bi, seen teewaay rafetlu nañ ko, ni ngeen ko couvrir rafetlu nañ ko, ñiy def en direct wala ñu war génne après le papier rafetlu nañ ko. Di leen gërëm encore une fois, di leen sant. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup, ñoo ko déggandoo. Alors, le président a déclaré ouvertement sa candidature, inchallah rabbi, pour les élections présidentielles à venir. Ñoo ko déggandoo. Alors.